Bokk na ci fitna bi gën a neex Dajjaal mooy bàyyi julli. Te pourtant mi ngi ci suñu réew, fees fi dell ay nit ñu mën a bàyyi julli, délaissé ko, bokk ci islaam, gën laa rëy làmmiñ. Boo waxee ñu ne xar baax la, boo waxee ñu ne Yàllaa leen ko may, boo waxee ñu ne daal lu ñu dul julli moo gën ñuy julli. Seytaane di wax ci làmmiñu ay nit ñuy woote woo kilifa diine. Xam nga ñu mel nii bu ñu dajeek Dajjaal dañu koy topp. Soo mënee nga dund nekk jeune ba toll ci 16 ans, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal la julli ni la ko Yàlla digalee, am koo topp mu tere la julli, nga bàyyi julli, di fier ci loolu, fier ci bàyyi julli. Subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha. Bokk na ci muslu ci Dajjaal mooy al istiaazatu billah fi tashahudi al axir, di muslu Yàlla ci sa taaya bu mujj balaa ngay sëlmal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen di taaya taaya sëlmal, moo xam julli ñaari rakkaa la, wala julli ñetti rakkaa la, wala julli ñeenti rakkaa la, wala naafila la, su ngeen di taaya seen taaya bu mujj, su ngeen taayaa ba pare julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen muslu Yàlla ci ñeenti mbir. Boo taayaa ba julli ci yonente bi ne allahumma inni audu bika min adabi alqabr, Yàlla maa ngi lay muslu ci mbugalum bàmmeel. Wa audu bika min adabi jahannam, Yàlla maa ngi muslu ci yow ci mbugalu jahannam. Wa audu bika min fitnati almahya wal mamat, Yàlla maa ngi muslu ci yow ci fitnay dund ak dee. Wa audu bika min charri fitnatil masiixi dajjal, Yàlla maa ngi ñaan nga musal ma ci musibay fitnay masiixu dajjal, ndax bu ñëwee kenn amul résistance am, amul, du doole, du pexe, du xam-xam, du kàttan, Yàlla rek moo la ciy musal. Moo tax yonante bi ne wallahu xalifati, maa ngi ñaan Yàlla mu wutuma ci yéen insha Allah. Kon yonante bi moo ne boo bëggee muslu ci fitnay dajjal, lii dee ko wax.